Bàyyi li nga nekk si entraînement yi, concentration lëlu focus, xam nga jëm ci bis, ñaan Yàlla may ñu si ndam incha allah. Waaw.
Dafa am lu mu waxoon ci bés bi, da nga koo jël, maa yow ñu waxtaan. Ngan ma combat bi soxla ma ci wax, soxla ma ci dara, dafa am lu ma soxla. Ñu gis ni loolu nga doon wax, Tapha tey daf koo pratiquer. Xale bi ngay bëreel la, da nga jàpp ne làmb dafa am fu mu toll si yow. Tapha, nit ñi bëgg nañ ko, mais lan moo tax tey nga jël Siteu bu Ngor lëlu toog jàpp sa ñaar?
Waaw, parce que xam nga rek dafa am si yu ma jógee, am yu ma dund, te dama am loo xam te ni maanaam tey man rek maa ko mënal sama bopp. Waaw, man maa ko war a def, kenn mënu ma ko defal. Mooy man lëlu focus nekk si sama bopp, entraîner, parce que man xam naa li si man. Su ma entraîner def li ma war yëpp, Yàlla dafa may jàppale quoi. Waaw, moo tax ma dëddu lépp nekk ci sama bopp, parce que xam nga dafa am yu fi jaar, ay problème politique détail, ma perte 2 ans wala 3 ans yoo xam ne xam nga il faut falloir ma concentré wu dabay loolu, entraîner bu baax a baax a baax. Moo tax xam nga kenn gisuma, mais du dara, daa am fu ma jëm rek xam nga, te làmb di sama liggéey, di sama métier, ma war ko jox axam ba mu mat sëkk. Moo tax ma jox ko dem entraîner ji, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla ànd ak man, fay ma coono, may ma ndam bu rëy ci kawam incha allah.
Mais booy bi ngay bëreel daf la ñeme, jëli naa ko, dégg nañ lu mu wax, Tapha kontaagul, mi ngi naan sax kontaagul sa équipe. Ma fekk naa la sa équipe.
Yooyu yooyu yëpp waxu xam nga moom nee na day làmb, xam nga comme ay fen lay làmbee, yooyu garaawul, may naa ko yooyu yëpp amul problème. Maa ngi koy dégg man ba tey du ma ko seetaan, nit ñi ñëw naa man diw nee na, diw nee na, aw ma jotam sax.
Looy wax ni non, Tapha yow focus nga si.
Waaw, wallahi lazim, bu dee vidéo yi mu dugal dugg naa YouTube tappe ko, Yàlla naa torox, wallahi seetaanagu ma ko.
Kon audio yi muy wax tamit,
Li ñuy wax yëpp nit ñi ñoo may ñëw di ma ko wax, ma ne leen man samay nit sax dañoo am problème mu gis ma, samay nit samay xarit dañoo am problème mu toog ak man, dañ naan ma samay vocal léegi bàyyi ma lay woo direct. Kon bu dee ñooñu ñoo ma mënta jot ma sama laa gi wax comme nee na day làmb, may naa ko mu làmbee noonu.
mais audio yi muy wax ne fait que da nga def benn audio, moom audio baa ngi ci téléphone am, nga ni yow képp koy kontagal foofu du la daan affaire yooyu, mais audio yooyu il faut ngeen cee éclairci.
Kooku day fen na ma ne la comme ay fen lay làmbee, wax naa la ko, nee na man samay xarit sax amuñu jotu audio si entraînement yi, parce que moom taluma leen, taluma sax yooyu. Gars yi sax ku ma xam wala ku ma mës a déggante ak man xam nga ne Tapha sax amul jotu wax ak man si làmb, aw ma jotu dem di entraînement ñëw di wax li ma entraîné si mbedd mi, xam nga yooyu waxi dof la. Donc yooyu dama ne comme day làmb may naa ko, mais man aw ma jot yooyu muy wax, jotu bis bi laa am.
Mais moom nee na bëggul jàppanteeg yow comme que xeex ba mu dóor ba mu tëdd dafa xew.
Amul solo incha allah, moom nee ko moom li mu pare garaawul, mais man li ma pare xam naa ko, te incha allah su jour si dinaa ko indi.
Mais daa da nga koo bëgg a corriger li nga waxoon da nga ci
Bon, li ma bëgg xam naa ko, te incha allah rabi bu arbitre bi sifflé man dinaa ko def.
mën nañoo gis nga def benn exploit boo xamante ne ci booy parce que booy dañ laa ñeme trop booy.
Waaw, Yàlla na Yàlla may ma ndam bu sedd guy, Yàlla na Yàlla may ma ndam quoi.
Ah
Yii fi jaar la rek suñ ma yabee tey la, Yàlla na Yàlla may ma ndam, Yàlla baax na.
acca open press bi kañ la?
Waaw, xam naa ni bon gars yi ñi ngi wax leeragul moo tax dañ lay teel a informé.
Léegi lu ci mënta am rek danga may wax,
Yow suma doom yaay nga, yow bëgguma la de, sama xol bi moo la bëgg.
yow sama xarit nga. Acca mbokk yi, Tapha Mbeur moo war a jàmmaarloo ak Siteu bu Ngor. Acca damay topp. Acca mbër maa ngi ne, mbër maa ngi ne, champion ci loo ne, ba yaa ngi am jàmm?
Oui, maa la siyaar. Naa am jàmm bu baax a baax.
Yaakaar ngeen ne bëre
Bour Sine Mabo. Oui.
bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama quatrième combat.
Yow yaay kan?
Malick Niang numéro 2.
Laay taxi la yoo nga dëkk.
Oui, maa ngi dëkk Medina.
Yow noonu nga sa turandoo.
Bu baax a baax, maa ko raw.
Looy wax ni ñaata combat nga def?
Bilaay, def naa quatre combats, bi mooy quatrième combat bi.
Ñaata victoire?
Trois victoires, benn défaite.
Laa ilaaha illallah. Mbër léegi dóor ba mu tëdd dafa xew de, dóor ba mu tëdd dafa xew.
Ah? Waaw, loolu moom laa bëgg sax man.
Looy wax ni ah te loolu nga bëgg.
Te mooy am incha allah. Oui. Loolu laa bëgg, waaw.
Adversaire bi ngay bëreel xam nga ko?
Non, xam naa ko nii rek, soxlawuma ko sax xam kay.
Xamulaa
Non, soxlawuma ko sax xam.
ah
Waaw, xam naa ko nii rek. Oui.
xeex bëre wala bëre xeex?
Moo koy duma ba pare daan ko.
Man ma kii dafa nuroog Malick Niang sax, xoolal kanam gi nga ne
Dama koy duma ba pare daan ko.
mën nga koo duma nag.
Waay, bu baax a baax a baax.
Ah
Ni ma def ay moromam rek. Oui.
léegi ci côté li nga xamante ni moom mooy mobilisation bi,
Waaw, ñëpp nan teew incha allah rabi. Incha allah. Nan def li ci war lépp. Duñ bàyyi dara.
looy wax adversaire bi?
Waaw, li ma koy wax mooy dimanche soreetul.
Xool ko, xool ko ci caméra bi.
Waaw, jaratul wax ju bari. Li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko, jëf rek moo des. Incha allah rabi.
Aca Habib da may topp. Ah gis naa fi ki nga xamante ni moom mooy Ibou Afia, sama xarit bi. Gis naa fi Ibou Afia, sama xarit la bu xasaw bi. Xam naa instant bi gars yi day cenc gars yi suñu interview yi la ñuy reetaan ba sonn, ndax nee ma lan laa bëggoon nga wax. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi leen di siyaar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Bu xasaw bi wala bu yaru?
Waaw, bu yaru bi la.
Mi wala Ibou Afia doo ko indil bu xasaw bi ngir Yàlla.
Waaw, baal bu yaru bi ñëw rek mooy loolu.
Mais Ibou Afia dafa contact ba os, xoolal kanam gi.
Waaw, Yàlla baax na, ñoo ngi waaj rek.
Afia daal leer nañ.
Ñoo ngi waaj, ñoo ngi waaj Yàlla.
Bu ñuul kukk bi laa gis.
Waaw, Yàlla baax na, ñoo ngi waaj rek.
Armée dama laa jël, mu ne ma da ngaa waroon a ñëwaat ma tontu, ma ne ko non, doo tontuwaat, rendez-vous kay le 12 rek.
Waaw, incha Allah noonu lay demee, loolu la gën a gaaw. Waaw.
Parce que nee na ba tey moom moo la dàq bëre, moo la dàq xeex.
Waaw, Yàlla baax na, man maa ngi koy xaar. Yàlla baax na, du soreetul.
Mais Ibou Afia bi ma gis ni dafa ñàng.
Waaw, Yàlla baax na rek, mooy loolu, ñoo ngi waaj daal. Waaw.
9 points yi ba tey.
Incha Allah, waaw.
Mais maa ngi lay bëggee sa open press.
Fii la ëppee, waaw, ñun dañuy point de presse rek. Waaw.
Mais xamagoo kañ la.
Non, xamaguñu kañ la.
Après nga envoyé ma.
Incha Allah ñoo far. Jaamu ci yow.
Non. Maa la combat, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla weer. Maa ngi sant Yàlla bu Boursine.
Yow yaay kan? Ah, yaay bëri Malick Niang mu soxor mi.
Waaw. Waaw.
Malick Niang soxor na de.
Ah, dara.
Nee na bu la jàppee da lay dóor ba nga tëdd.
Ah, moom noonu la mën a wax.
Ah.
Waaw, mooy féete si wax ji rek, bàyyil mu wax. Ma féete si ndam mi li.
Ah.
Waaw.
Mais moom nee na yow wax rek nga am ci combat bi.
Non, mooy wax. Xam nga ne man moom du ma wax kat. Dama jëf ñu gis.
Ba ma sa ñaata combat?
Deuxième combat.
Deuxième combat.
Waaw.
Moom mu def quatre combat.
Ah, si lu mu wax.
Waaw, ci lu mu wax wa.
Voilà.
Ah.
Loolu la wax.
Noonu la fa demee.
Ah, mën na demee noonu de.
Ah.
Ay gisuma ko fenn daal man.
Ñaata minute nga ko may?
Kii duñ dem ci ay minutes sax.
Doon demee ci ay minutes.
Kii ay seconde rek.
Ci ay seconde.
Waaw, bu bëree ma daan ko, bu xeexee ma duma ko.
Laa ilaaha illallah. Mais journée bi ngay bëree xam nga ko le 12.
Waaw, bu baax, xam naa ko bu baax a baax.
Le 12 ah.
Waaw, le 12 incha Allah.
Ah.
Xaar leen ma foofu rek.
Ñu xaar la fa.
Waaw.
Mais ban combat moo ci gën a neex à part ce combat?
À part grand combat bi, combat bu neex la.
Zarko ak kii.
Waaw, Zarko sama mbër la.
Ñëw ci combat boobu ñoom ñaar.
Zarko sama mbër la daal, en tout cas maa ngi koy ñaanal Yàlla mu may ko ndam. Waaw, incha Allah.
Aja ba tey dañuy xaaraat Habib, ah dañuy xaaraat ñi nga xam te ñoom ñooy champion yi, mbokk yi ñuy suivre sur Kewel Info. Tey nag ñu ngi fii ci CICES, jàmm, tey ñu ngi fii ci CICES. Waaw, ci diggante Zarko ak ki nga xam te moom mooy Gris Bordeaux, Diène Kaïré fils de Balla. Ñu def nag seen dernière face to face. Mbokk yi, Albourakh moom moo ñu woo dimanche incha Allah, Ibou Afia ak Armée, Baba Jaxal ak Kirikou, ah Tafa Mbër ak Fëgala bu Ngor. Mu nekk combat yoo xam te ne mbokk internet yi gis nañ tamit ni ngeen koy xaaree, di ñaanal ki nga xam te ne moom mooy Baye Ale, Yàlla may ko ci réussite totale ci barke Yonent bi, Yàlla may ko mu def ci guichet fermé. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ndax nit ku baax la, nit koo xam te ne xol bu rafet la yor. Waaye ci biir loolu, restez connectés vous ah sur Kewel Info, ñu jëlee leen ñi nga xam te ne ñoom ñooy champion yi, jëlee leen ñi nga xam te ne mooy ñooy mbëri. Aja Habib kay, ndeysaan, kii moo géré li nga xam te ne moom mooy Eric Favre, nekk koo xam te ne bañ koy xam nag depuis tout tànk, mu nekk koo xam te ne ku ñu naw, nekk koo xam te ne suñu xarit, macha Allah. Ñu gis nag Eric Favre TV yaa ngi fay def liggéey bu am solo ci professionnalisme, ci teey ak ci dal. Ñu ngi lay ziar frère.
Ñu ngi lay ziar bu baax Fatma Dia ah.